Xam ngeen lan moo gën a bon? Mooy ku amul ay principes wala koo xam ne il a des principes à géométrie variable. Kii ma fi jiitu, di ngeen gis benn interview vidéo mu naan, je cite: "Am na fooy toll, xeer sax dafay tuuti."
Dafa am fooy toll, xeer sax day tuut. Da nga war a jël sax gànnaay pour xeex. Dafa am fooy toll, xeer sax day tuut. Da nga war a jël sax gànnaay pour xeex. Dafa am fooy toll, xeer sax day tuut.
Journaliste da ko ne: "Yéen ak ñoom diw ak diw, yéen a nekkoon buntu assemblée ak ay xeer." Mu ne am na fooy toll, xeer sax dafay tuuti.
Yéen a demoon place de l'Indépendance ak Moustapha Niasse di sànni ay xeer, di taal dëkk bi de.
Dañu demoon.
Waaw.
Place.
Ne da ngeen def révolution, da ngeen di xeex.
Dañu dem place.
Toj dëkk bi, yàq yëpp.
Non.
Moustapha Niasse, on l'a vu avec une pierre.
Non.
Waaw.
Kii Ousmane.
Waaw.
Dafa am fooy toll, xeer sax day tuut. Da nga war a jël sax gànnaay pour xeex.
Muy justifier li xew 2011. Man ma bokkoon ci, j'étais le coordonnateur du M23 de la région de Tambacounda. Kon kan moo changé? Mu teg ci ne muy magnifier la Révolution française, ndaxte am na réew fu muy toll, nit day dee.
Xam nga Révolution française bi nga xam ne français yëpp dañ koy bàkku. Monde entier di leen admirer ci loolu.
Oui.
Ay bakkan da ci rot. Ay jigéen, xam nga kii peinture boobu di symboliser Révolution française, ab jigéen moo jiitu yor fusil.
Effectivement.
Dafa am fooy toll, xeer sax day tuut. Da nga war a jël sax gànnaay pour xeex.
Muy magnifier le "aux armes citoyens", mu koy magnifier naan seen hymne national "aux armes citoyens".
Mooy seen hymne national "aux armes citoyens".
Nit da ngay am principe. Ñun waxuñu woon "aux armes citoyens", dañoo ne gatsa gatsa et on l'assume. Si c'était à refaire, dañ koy defaat.